ربي أذكرها. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Bismillahi wa huwa rahmaanu wa huwa rahimun xaada lil amaanu. Alhamdulillahi ala alkitaabi maha safihi musibil hitaabi. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, yéen ñi nga xamante ni yéen a baaxoo ànd ak ñun ci page Lasrar Officiel. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen wax ni njariñ yi leen di indil, liy fay gi mooy ngeen di abonné boole kook di sem. Sem gi daal moo ñu ci ëppal solo ak abonné yi, incha Allah, ndax loolu mooy waral ni vidéo bin def nit ñaa ngi ci bàyyi xel te it am na solo. Waaye bu dul lool rek daanaka sero lay doon. Moo tax tey dañ leen a bëgg a indil njariñ loo xamante ni lu yéeme yéeme, lu mat a def, loo xamante ni moo jaaxal jaam ñëpp, muy tawati ngóora. Maanaam képp koo xamante ni daal da nga bañ néew kàttan, wala da nga bañ a yomb, wala yu ni demee daal, da ngay fexe ba bind lii. Lii nag defe naa ne yomb na. Suratul Fatiha la cinq fois ak xul duxullaha aw duxu rahmaanu cinq fois, après nga teg ci xaatim bi ci suuf. Boo noppee nag nga daal di koy sangoo. Waaw, boo noppee nga daal di koy sangoo. Moom lu baax a baax la ci koo xamante ni maanaam daal yëf yi moo daa doy waar. Moo xam néew kàttan la, wala koo xamante ni dafay bañ ñu takk ko xala, wala koo xamante ni maam mbir yi na mu war a doxee dëgg doxew ni. Waaw, ci loolu, ci wàllu googu la jëm, incha Allahu taala. Bu ko defee ngeen gën di abonné, ndax njariñ gin leen ni andil laaju ñu leen ci benn dërëm, laaju ñu leen ci dara, dañ koo def ngir Yàlla. Waaye sem gi ngeen koy sem mooy waral ni mooy tax ñu xam ne vidéo bi kat am na solo. Waaye bu dul loolu daanaka sero lay doon. Bu ko defee ngeen jàpp ci liggéey bi rek, baax na. Kon jërë ngeen jëf.
وبجنة ربي أذكرها.